بالله الذي لا إله إلا هو الكريم الأليم. حياتي ومماتي وبركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. مبارك الابتداء، ميمون الانتهاء، مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة، أو مفتاح سادة في الصلاة على خير السادة.
Allahumma yow sama borom, innaka naka yow, amartani digal nga ma, fii kitaabika ci sa téere bi dama alxuraan, bi an usalliya ci may julli, wa usallima ak may sëlmal, ala habibika ca sa soppe ba, sayyidina kay sunu sang ba, Muhammadin Muhammadin, salla yàlla nga doole xewal allahu yàlla taala mu kawe alay ci moom, wasalaama te ko mus. Fa ajabtu ko ma wuyu la. Waaw, da ko ne ko kon sunu borom yow de yaa ma digaloon ci sa téere bi tedd bi naa julli ci, te téere bi mooy lan? Inna allaha wa malaikatahu yusalluna yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi. Sallu googu lan la? Fi'lu amrin la. Inna allaha wa malaikatahu mooy yàllaa ki malaakam yusalluna alayhi, ñu ngi julli ci yonent bi. Kon mu ne yaa ayyuhallazina amanu, yéen ñi gëm yàlla, sallu alayhi, na ngeen julli ci moom. Yaa ngi dégg? Kon nee na kon Sëñ Tuubaa ne ko kon fa ajabtu ko man kon wuyu naa la idaa maa amartani ca la mu digaloon. Kon la mu digaloon kon def naa ko. Bii ca loolu ca daje sallallahu alayhi wasallam wa ja'altu def naa haazal kitaaba téere bii muy xidma muqaddamatan muy lu ñu jiite, muy lu ñu jiital. Kon fa taxabbal na nga nangu min nii ñeel ma, kon nangu ma téere bi. Bi fadlika ci sa ngëneel yow suñu borom, wa juudika ak sa tab, wa karamika ak sa tedd nga, wa taxabal na nga nangu, wa taxabal nangul jamia ma mbooleem loo xam ni yëti dikkee naa ko ci téere bi baadaha ginnaaw ba, wajaal defal kulla xarfin bépp araf minha bu nekk ci Muxaddamatul Xidma mu waafiqan mu dëppoog li maa ñeel lépp loo xam ne tuxib bëgg nga ko yow yàlla woo tax daa te gërëm la ko. Defal bépp xaraf ci bu nekk ci biir téere bi, dafa xarafoo mu dëppoog lépp loo xam ne sa mbégte ma nga ca, sa ngërëm ma nga ca. Bi jaahil musalla ci darajay aji julli ja alay ci moom bihaa ci moom. Allahuma yow sama borom inni naka man muqirrun aji saxlaa làkk fi yow bil kamaali ci ak mat, wal jalaali ak màgg, wal jamaali ak taar, wa taxaddusi ak sell, an kulli ma ñeel lépp loo xam ne laa yeliqu daganul bi ka ci yow minal awsaafi ci ay melokaan. Wa muqirrun aji saxlaa li rasulika ci sa yenent ba salla yàlla na doole xewal allahu yàlla alayhi taala mu kay mi alay ci moom wasalaamata musew bi ittisaafi ci melokaanoo bi kulli ma ñeel lépp loo xam ni yan baxi dana dagan an yattasifa mu melokaanoo ko bii ci moom minal awsaafi ci ay melokaan. Wa muqirrun aji saxla li jamii anbiya ñeel mboolem ñañu soloon wala mursalin ak ñañu yónni, ndax anbiya mooy ñi nga xam ne yàlla dina leen sol xam-xam bu waaye yónni leen. Mursalin ne mooy yàlla jox xam-xam bu noppi nag yabal leen ci aw nit ñu yónni. Moo tax ñun la kullu maanaam kullu mursal kullu rasulin nabi, maam koo gis ndaw loo gis rek dañ ko sol bu noppi. Yaa ngi dégg? Moo tax bi irsaafi ci melokaanoo bi maa ñeel lépp loo xam ne yàlla ko dana dagan bihim ci ñoom mais na awsaafi ci ay melokaan. Wa muqirrun aji saxlaa lil malaikati ñeel malaayka ya bi itisaafi ci melokaan woo xam ni bi maa ñeel lépp loo xam ne yàlla ko dina dagan bihim ci ñoom mi na awsaafi ci ay melokaan. Kon fa salli na nga dool xewal wa sallim ak mucc ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay sunu kilifa, wa wasilatina kay sunu kerkeraan ilayka fi yow, Muhammadin turam mooy Muhammad salla yàlla dool xewal allahu yàlla taala mu kay mi alay ci moom wa sallam musul wa ala jamil anbiya ak mboolem ñañu soloon wala mursalin ak ñañu yónni woon, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbihi ak saxaabaam ya, salaatan mboolem xéwal ya, wa salaaman ak mboolem mucc ya. Tudd xelu nii dana ma dugal bi ximaa ci ñoom ñaar yooyu fi daarin ñaari kër fii xisnika ci sa kaaraange allazi yi nga xam ni man képp koo xam ne daxala tàbbi na ja fii ca loola amee ne mucc na min azabika ci sa mbugal. Waaw, da ko wax ne ko daal ci darajey maanaam julli ci sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yu baax ya ak waa këram ya, nang ma tabbal ci darajey loola, nang ma tabbal ci sa kaaraange gi nga xam ni ku ci xas dugg mucc na ci sa mbugal bi yow suñu borom. Amin, yàlla nangu yaa rabbal alamin yow borom mbindeef yi. Allah alhamdulilahi cant ñeel na yàlla mi nga xam ne allazi yàlla mi nga xam ne hadaana gindi nañu li haza ñeel lii mooy lu baax li rek. Mu ne cant mboolem cant yëpp ñeel na yàlla mi nga xam ne moo ñu gindi ci lii ñu ne. Wama ak lépp loo xam ne kun naa nekk nañ ca li na tëddiya di ca sàkku ak njub. Lawlaa an hadana la bu neexoon yàlla kon du ñu jub. Mu ne wa aaxir daxwaana suñu mujjantelu woo yàlla mooy la daal alhamdulilah rabbi mooy sant suñu borom rek.
وجلني في هذا اليوم كمن لا ذنب له. يا غفور يا غفور يا غياث المستغيثين أغني.
يا أرحم الراحمين أرحمني، يا ملجأ الخائفين كن لي، يا ولي في الدنيا والآخرة تولني في الدنيا وفي الآخرة، فأكرمني وبشرني فيما مما أكرمت وبشرت بي الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا مالك الدنيا والآخرة